Wa nafaxnaa bi barakaatihi. Nee na gën naa feddlu ko ci weeru koor nga fonk julli mbooloo, fonk julli mbooloo, wa xuduuri majlisi dhikri, te it ngay teewe jataayi sikkar ya, jataayi jàng Alxuraan ya, jataayi waxtaane diine ya, nga di ko teewe. Wa biril walidayni, nga yokk it bégal goo doon bégal say waajur. Weeru koor yokku leen bégal gu ngeen ciy bégal seeni waajur. Baax na ci weer yépp ci at mi, ci weeri at mi, waaye gën naa fetlu ko ci la tuyaaba ji gën a bari, muy jàng Alxuraan, muy julli mbooloo, muy naafila, muy bégal say waajur, daw ci seeni bànneex, bégal leen bil xidma lahuma in kaana xayyayni, bu fekkee ñu ngi dund nga di leen neexal, yokk sa toggooy togg ak ñoom, yokk waxtaan gooy waxtaan ak ñoom, yokk gooy yittewoo seeni mbir ci weeru koor bi bu fekkee ñu ngi dund. Wa bi du'a lahuma in maata, su fekkee nag Yàlla dafa la natt comme man nga xam ne desetoo benn waajur, nee na yokkal say ñaan ci weeru koor bi. Waajur dañoo war di ko ñaanal saa soo jullee bu nopp, ba'da kulli farida, ba'da kulli farida dangaa war di ñaanal say waajur. Waaye bu weeru koor jotee yokkal ñaan ya, yokkal ñaan ya. Weeru koor jotee yokkal ñaan ya. Id kullu man xadara majlisan min majalisi dhikri fi shahri ramadan kataba allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xadamin ibadata sanatin wa yakunu yawma alqiyamati taxta dhilli al arshi maa sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Wa kullu man daawama ala aljamaa fi ramadan ataahu llahu tabaraka wa taala bi kulli rak'atin madinatan min nuurin. Wa man barra walidayhi bima tanaalu yaduhu nadara allahu taala ilayhi birrafati warrahma wa yakunu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kafilahu, kafilahu. Yooyu bu ci ne am na solo. Sëñ Tuubaa nee na taqoo gi ci julli mbooloo li tax mu am solo, Yàlla dalay jox ci jéego yi ngay dox di dem ca mbooloo ba, jéego bu nekk ab dëkk boo xam ne dëkkub leer lay doon, madinatam min nuurin. Madina min nuurin nag nit mënu koo xam. Waaw, dëkkub leer, dëkkub leer nit mënu koo xam. Waaye daal bu fekkee woor nga daal, nga dégg ñu ne kat ña ngay waxtaane fee diine, nga daal di jël sa dàll sol ko di dox dem ba ca fa ñuy julli, fa ñuy waxtaane diine ja, nga toog fa bañ nopp nga delluwaat sa kër. Jéego yi nga def ci dem bi ak ci digg bi, jéego bu nekk Yàlla dala koy faye, dala koy neexale madinatan min nuurin, ab dëkk, ab dëkkub lëm, waxut kër de, déedéet, ab dëkk la wax, madinatan min nuurin. Yaakaar naa ni kon danga kooku dana bari dëkk, dana bari ay dëkkuwaay. Naka noonu julli gi mbooloo ma it dem di baagante di julli jëkk ñëwaat it, li mu jéego yi noonu lañ la koy fulale ay tuyaaba. Kon taqoo gi ak julli mbooloo ak di dem ci jataay yi ñuy waxtaane diine, tuyaaba jooju la am. Jéego bu nekk dañ la cay fay dëkkub leer, dëkkub leer. Waaye ki nga xam ne it dolli na yitteem ci ay waajuram, buñ dee dund mu di leen taxaw, di leen bégal, buñ fi jógee mu yokk ay ñaanam ci ñoom. Sëñ Tuubaa nee na kooku day yonente bi mooy nekk tiitaram, maanaam mooy nekk kilifaam. Bu ñu amee lenn lu ñuy laaj ci mbiram, yonente bi moom moo koy tontul, moo koy tontul. Loolu nag lu am solo la. Ku yonente bi di tontul bu ëllëgee, yaakaar naa ne yow am nga ndimbal, teel nga am ndimbal.
Ndax yonente bi dafa juboo ak boroomam Yàlla jëlaalu waase kamaalu. Sunu boroom yonente bi da koo neex, moo tax mu def ko lim ko def, moo tax mu def ko ni mu ko def, def ko lim ko def, waaye def ko ni mu ko def, ndax dafa juboo ak moom. Képp koo xam ne yaa ngay baagante ca majaalisu sikriya fa ñuy waxtaane diine, képp koo xam ne yaa ngi baagante di julli ji ca mbooloo ma ci weeru koor, képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel say waajur buñ dee dund ngay dab seen bànneex, buñ fi nekkul nga yokk say ñaan ci ñoom. Sëñ Tuubaa nee na, yonent bi nee na, bu bis baa, bu yomal xëyaamee, bu bis ba jotee, yonente bi moo lay tontu, yonente bi moo lay tontu. Kon yaakaar naa ne ku yonente bi tontul, sa tontu dana am solo, ndax moom Yàllaa ko ubbil buntu yi. Sëñ baa ngay wéy: wa mimma yataakkadu fi sahri ramadan talabul mar'ati rida zawjiha fi ramadan, fa inna laha thawaaba sayyidatayni Maryama wa Asiya alayhima ridwanullahi taala wa ala kulli man jarat majrahuma min al muhsinaati. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li feddali ko ci weeru koor. Lii nag soxna yi ñoo ko moom. Nee na weeru koor soxna yi dañoo war a yokk seenu taxawaay ci wetu seen sëriñ, ndax ci la yool bi di gën a bare. Nee na képp koo xam ne Yàlla boole na la ak kenn, yaa ngay def la nga man, waaye ba koor ga ak see yokk nga sa yitte ci moom, yokk nga sa taxawaay ci moom, nee na dana la bindal yoolu ñaari sang yi ci jigéen ñi, muy yoon Sayyidatuna Maryama ak Sayyidatuna Asiya. Ñooñu nag ay kilifa lañ ci jigéen ñi, waaye yimul ci ñoom de, ak képp bépp soxna boo xam ne teg nga say tànk ci tànki ñooñi. Kon bépp jigéen bu baax, ak nu mu baaxee, ak lu mu siwee ci mbaax, man nga koo dab ci yokk sa yitte ci kala Yàlla booleel bu weeru ko jote. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax radiyallahu taala anhu. Loolu waxi Cheikh Ahmadou Bamba la. Nee na da nga am tuyaaboy Sayyidatuna Maryama, da nga am tuyaaboy Sayyidatuna Asiya ak képp koo xam ne jaar na ci seeni tànk. Kon soxna yi kon am nañ occasion boo xam ne bu ñu ko màngee, danañu raw, danañu raw. Sëriñ baa ngay jàll: wa mimma yataakkadu fi shahri ramadan al ijtihaadu fi xadaai al xaaji bi xadri al istitaa, fa man xadaa fihi xaajata muslimin kataba allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xutwatin 70 xasanatan wa maha anhu 70 sayi'atan, 70 sayi'atan. Nee na bokk na ci li feddli ko ci weeru koor di faj aajooy jaame Yàlla yi. Mu ne képp koo xam ne fajal nga ab jullit aajoom ci biir weeru koor, Yàlla dana la bindal ci jéego ya nga doon dox, jéego bu nekk 70 yiw, 70 yiw, faral la 70 ñaawteef. Bu fekkee fajal nga benn jullit benn aajo ci weeru koor, maanaam jox nga ko lu mu xéewloo benn bis, fajal nga ko dal benn aajo. Aajo yëmul rek ci lu ñuy lekk wala ñu di ko naan, aajo bari nay xeet, waaye daal li mat a yittewoo daal te mat a sonne bokk na ci di dimbale nit ñi ci sa wërsëg ci weeru koor, di leen fajal seen aajo, di leen xettali ci seeni soxla, di leen tàqaleeg seeni njàqare biir. Sëñ Tuubaa nee na benn yoon boo ci def, jéego ya nga dox pour def loola, jéego bu ci nekk danañ la ci bindal 70 yiw, faral la ci 70 ñaawteef yoo defoon. Ba tey loolu tuyaaba ju bari ne, tuyaaba ju bari ne yi weeru koor. Kon mbokk yi, li ci mën a am ci ay yiw, ci ay tuyaaba, amul ci weneen weer, amul ci weneen weer. Sëriñ baa ngi wéy ak nun: wa fil hadisi Inna lillahi xalqan xalaqahum li hawaaiji nnaasi yafzacu nnaasu ilayhim fi xawaaijihim ulaika al aaminuuna min cadaabillahi wa kullu faridatin uddiyat fi ramadan takunu bi mansilati ictaaqi raqabatin wa adaai 70 faridatan fi ma siwaahu wa huwa shahrun yuzaadu fihi fi risqi almumin wa man aftara fihi saaiman fa ka annama actaqa raqabatan. Nañ taxaw foofu, lu am solo. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi wax na ci xadis ne Yàlla day dafa am ay mbindeef yoo xam ne da leen a bind ngir ñu fajal jaam ñi, ngir ñu fajal nit ñi seeni aajo. Yàlla mi bind nit ñi moo leen di yebal ci ñoom, ñooy dem di leen diis seen bopp. Ndekete yow mi Yàlla man loo, wala yow mi Yàlla boole nit ñu lay yaakaar ni ñëw ci yow, ndekete Yàlla moo leen yebal. Am na nitu Yàlla ku ko doon wax. Nitu Yàlla dëgg du gàntu kenn, boo ko fekkul yorit da lay toogloo ba noppi dem lijjanti jox la. Kooku kon gëm na lii Sëñ Tuubaa nett la ci xadis bi, ndax yonente bi nee na Yàlla dafa wut ci jaamam ñi ñoo xam ne day yebal jaam yi néew doole yi ci ñoom ngir ñu fajal leen seeni soxla, ngir ñu fompal leen seeni ronkoñ. Sëñ Tuubaa nee na, yonente bi nee na ñooñi day am nañ am na humul aminuuna min azabillahi, ñooñu de mucc nañ ci mbugalug sunu borom, mucc nañ ci mbugalug sunu borom. Ñoom ñi Yàlla yebal ci jaam ñi ngir mu fajal leen seeni soxla, te bu ñëwee duñ leen gàntu, buñ leen fekkee yor ñu jox leen, buñ leen fekkul yor ñu toog leen dem lebi jox leen wala ñu lijjanti yi. Dégg ngeen nit Yàlla yoo xam ne ka fa ñëw di laaj si fekku fa dara, lañ waroon a togg kero la fekk te ña ngi ko doon tey, bu dee ceeb ñi ngi koy tey, waaye dafa laaj soxna sa ko doon tey, mu tayyi ko, defal ko ko ci bool, mu ñëw jox ko kii koy laaj. Kii ne ko amul, kii ñëw di ko diis, xamal ko ne kër ga dara nekku. Maanaam seen dépasse bi ñu war a joxe tey dañ koy, bi ñu war a joxe ci kër gi, bu nit ñëw laa, bu ñu bu nit ñëw laajee la, bu ko nit laajee dañ ko koy jox. Mën naa fekk sax ñu jox ko ka aaya ba noppi, waaye dañ koy woowaat laaj ko ko, jox ko kii Yàlla yebal. Ndekete nit ñi nga xam ne dañuy am na ñoo xam ne dañuy jàmbat, dañoo mën a laaj, dañoo mën a lëjle. Ndekete loolu ëpp naa def, ëpp naa wax. Yàlla moo leen yebal ci yow, ndax weesu nañ fi ñu baree baree bari. Am na ñoo xam ne ñoo leen gën a jege te xalaatu ñu xam seen soxla, waaye Yàlla moo leen yebal ci yow. Kon Sëñ Tuubaa nee na ñooñu day mucc nañ ci mbugalu Yàlla. Fahum aminuuna min azabillah. Nee na benn farata boo joxe, farita mooy farida, mooy julli farata yi, ge benn jaamu Yàlla farata boo joxe ci weeru koor day am taxawaayub nga goreel ab jaam, goreel ab jaam. Ak it dañ koy ful bam wuutu 70 farata. Maanaam genn julli gi boo ko jullee, tuyaaboy 70 julli lañ la koy bindal ak yoolub ku goreel ab jaam. Kon weeru koor, ni ma koy faral di wax léeg-léeg, woo weeru bonus la, bonus, bonus. Ñi am téléphone di jënd crédit xam nañ bonus. Léeg-léeg benn ci kër yi nga xam ne dañuy yëngatu ci téléphone, léeg-léeg dañuy am bis boo xam ne dañ naan boo jëndee 1000 francs, 10 000 francs lañ koy def, 2000. Xam nga ne 200 bu doonee 2000, loolu dañ koo ful. Ndekete loolu ñi koy def ci Yàlla lañ ko gisee. Ndekete loolu yooyu terme, ndekete terme bonus ko ndekete ci diine la jóge. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadis bi wax na ko ci. Benn julli buñ ko dee note limub 70 julli, boole ca limub goreel ab jaam, tuyaaba jooju ci weeru koor rek la am. Mu tekke ne wa awalu shahri ramadan rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqu min annaari. Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi nee na 10 fan yi njëkk ci weeru koor ak njéggal la ci Yàlla dig ñiy woor. Déedéet, yërmaande. 10 fan yu njëkk yi 10 fan yi yërmaande la, ya ca topp 10 fan yi njéggal la, ya ca topp ak goreel ci sawara la ci suñ borom dige. Kon weeru koor rekk a jar sonn, weeru koor rekk moo jar sonn. Mu tekkee ne ku dogal aji woor, ku woor ba ngoon nga dogal ko ci weeru koor, dogal ko ci sa alal ju lew, nee na malaaka yi dañuy toog di la ñaanal. Sallat alayhi almalaika layaaliya shahri ramadan kulliha. Dogal nga benn nit benn bis mu woor nga dogal ko, la des ca koor ga yépp malaaka yi dañuy toog di la ñaanal guddi ak bëccëg. Kon loolu ba tey, loolu la ma waxoon ci bonus noonu la. Yow genn guddi nga ko def, waaye malaaka yi ña nga toog di la ñaanal guddi weeru koor yépp, ndax jëf ju baax jee nga defoon ci genn guddi gee. Kon salawatullahi wasalaamu alayhi, loolu mooy njàngale mu am solo mi ci weeru koor. Sëñ Tuubaa indil ñu ko benn par benn. Ngir lan? Ngir ñu gën a fonk weeru koor, ngir ñu gën a xam ne weer wi du weeru caaxaan, du weeru fo, du weeru mboosóor, weeru góorgóorlu la, weeru farlu la, weeru jiddu la, weeru jiddu la. Te arab ba waxoon na ne aljaddu fil jiddi, aljaddu fil jiddi, weer wi weeru jiddu la. Lu waay bëgg ci lu baax mën nga ko am ci anam gu gaaw a gaaw ci weer wi. Sëriñ baa ngi wéy ak ñun. Wa mimma yambaxi li saa'im xifsu jamici jawaarihihi an alshahawaati wal maasi min alfajri ila almaghribi, min alfajri ila almaghribi. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li yell te jaadu ci kiy woor mu sàmm, mu wottu mbooleem cëram yi fàggu jëf ci bànneex yi ak ci mooy Yàlla yi, ba dale ko fajar ba ba jant di so, dale ko fajar ba ba jant di so. Bànneex yi ak mooy Yàlla yi kii woor da ko war a sóoraale, dale ko fajar ba ba jant di so. Mu ne amma shahawaatu fa taxillu lahu ba'da alxurubi, wa amma almaasi fala taxillu lahu fi ramadana wala fi xayrihi wala ba'dahu. Radiyallahu taala anhu. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na ki woor dafa war a bàyyi lépp luy bànneex ak lépp lu di mooy Yàlla, dale ko fajar ba kera muy dog. Nee na bu dogee day bànneex ya moom dana dagan ci moom, waaye mooy Yàlla ya moom da ko war a bàyyi giirug dundam, du ci dog, du ci masa dog. Waaw, fi ramadan wala fi xayrihi wala ba'dahu. Mooy Yàlla ya, mooy Yàlla ya moom du lu ñuy dog. Mooy Yàlla julli da ko war a woor ci lu dul muy dog benn bis, da ko war a woor giirug dundam. Bànneex yi nag, bànneex yi moom boo dee woor lañ la ko tere, waaye boo dogee bànneex Yàlla lewu Yàlla dagan, mën nga caa jëfandiku nu mu la soobe. Moo tax loolu lu am solo la, taxawaay bi yépp am solo, waaye fii sëñ bi toll, wa mimma yambaxi li saa'imi xifsu jamii jawaarihi, waxoon na lu mel noonu ca Masaalikul Jinaan. Waxoon na ne woor yëmut rekk ci bàyyi lekk ak naan. Waxoon na ko, woor da ngay bàyyiwaale li bon wala mu ñaaw ci jëf ak ci wax ak ci xalaat. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi.
Mboolem sa cër yi fàggu jëf, da nga leen a war a wooral ci lu bon wala mu ñaaw, ci wax ak ci jëf ak ci xalaat, ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Kon koor, ndekete koor du bàyyi képp lekk ak naan. Lekk ak naan fajar lan ko war a bàyyi ba timis, ba jant bi so. Lekk ak naan ak yeneen bànneex yi dagan, diggante booba nga koy bàyyi. Bu dog jotee, bànneex yi nga xam ne leew na la dalay dagan ba kero jàpp di jotaat, ba kero maanaam waxtu xëddi jot ñu war a jàpp, ñu war a bàyyi koor. Waaye yi bon, yi xaraam, danga ko war a bàyyi giiru dund, waroo cee dog benn yoon. Loolu koor gu ñu dappetoo la jullit bi war a woor yooyu yi bon wala mu ñaaw, yu xaraam yi da ko war a woor kooruk dappetoo. Loolu rekk la waxoon. Loolu rekk la waxoon ca Masaalikul Jinaan. Du ñàkk bu ko waxtu yi maye danañ ci ñëwaat fàttali ko. Sëriñ baa ngi wéy ak nun: waxad kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ida daxala ramadaanu allahuma sallim nii li ramadan wa sallim lii ramadan wa sallimhu minni wa sallim nii minhu wa ja'alhu mutaxabbalan. Sëñ Tuubaa nee ne yonente sallallahu alayhi wasallam daana wax ci weeru koor tàbbee, ñaan gii daana ko faral di bari lu muy jàng moom yonente bi: allahuma sallim nii li ramadan wa sallim lii ramadan wa sallimhu minni wa sallim nii minhu wa ja'alhu mutaxabbalan. Wa qaala alayhi salaam: ramadaanu qalbu sana, ida salima salimat sanatu kulluha, wa kullu man xaraa surat alfatixi awwala laylatin min ramadan xufida fi dalika alaami kullihi, radiyallahu anhu. Nee na yonent bi nee na ramadan day, weeru koor day, mooy xolub at mi, mooy xolub at mi. Su xol bi muccee day, jëmm ji de, su xol bi muccee, li ci des lépp dana mucc. Kon mi ngi noonu, ku bëgg sam at jekk, ku bëgg am kaaraange lu la musal ci at mi, del waaj bu weeru koor jotee nga màng ko, def ca la nga ca war a def, mel ca na gën ci nu ab jullit war a mel. Bu ko defee sam at dana jag. Mu tekki nag benn njariñ boo xam ne siiw na. Sëñ Tuubaa nee na weer wu njëkk yi ku ciy jàng suuratul Fatih, inna fatahna laka fatahan mubina, ba saar wa jeex, nga jàng ko ci guddi gi njëkk ci weeru koor, bi ñu gisee weer wi rek, nee na Yàlla dana la sàmm ca la des ca at ma lépp. Xufida fi dalika al aami kullihi. Nag lu am solo la, lu am solo la, te it lu mat a xam la, te di ci jël njariñ liñ ci war a jël. At mi yépp dañ la ci sàmm. Sëñ baa ngay woy ak nun: wal yajtahidi saaimu fi taajilil fitri baada taxaquqil xurubi. Sëñ Tuubaa nee na ki woor na góor-góorlu ba bu dog jotee, ba mu wóor ko dog jot na, na bàyyi lépp mu dog kooram. Te lu mu gën a gaaw ci dog koor gannaaw bu dog jotee rek moo gën. Taajilul fitri, bu dog jotee, bul ne maruma, bul ne xiifuma, bul ne ma yeggale, déedéet, bàyyi lépp nga dem dog. Kon ki woor nay góor-góorlu ci daggu kooram bu jant sooye ba noppi. Mu tekke ne wa fi taaxiiri suxuuri maa baqaai juz'in min al leyli. Waaye loo bëgg-bëgg ay nelaw rikk, waaye bu waxtu wi ñuy jàpp jotee, na nga yeewu mos dara, na nga yeewu mos dara. Benn tàndarma baax na, benn guuxu kafe baax na, benn guuxu ndox baax na.
Loolu mooy wane ne fii la koor gi tàmbale. Kon ku ne dangaa war a pointé sa bisi koor yépp, danga leen a war a pointé, pointé leen fam tàmbalee, waaye pointé leen fam yem. Bëggi nelaw, ñàkk jot, bum la teree mukk bu jàpp jotee nga jóg pointé sa koor, mos dara lu wane ne fii la koor gi tàmbalee. Waaye bu rikk waaye bu dog jotee, loo ñàkk-ñàkk xiif, loo ñàkk-ñàkk mar, loo ñàkk-ñàkk jot, na nga bàyyi la nga nekkoon lépp, nga dagg sa koor, pointé ko. Kon ndekete dañoo war a pointé fi koor gi tàmbalee ci fajar gi ak fa koor ga yem ca timis ja. Sëñ Tuubaa mi ngi fàttali loolu bu baax. Yooyu yu am solo la ci koor gi la bokk. Buñ ne taajilul fitri dañ ko encadré, waaye buñ ne taaxiiru suxuuri ba tey dañ ko encadré. Yéex a xëdd am na dayo, am na fu mu yem. Gaaw a dog am na dayo, am na fu mu tàmbale. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sóoraale la. Laaj nag waggar. Buñ ne yéex a xëdd rek nga dema dema dem ba xëdd weesu bu yàgg, boo ko defee bis booba da nga koy fay, bis booba amoo ko, wóoroo ko. Waaye buñ nee gaaw a dog it, bu mu tax mukk nga di ko gaawee bay dog te jotut. Kon yooyu li muy bari bari tuyaaba, war ngaa fexe ba sàmmonteeg yi mu laaj ba doo ko jëfandikoo ci lu yellut, muy gaaw a dog ak yéex a xëdd. Sëriñ baa ngay wëy ak nun ci boobu bunt. Wa fi ijtinaabi imtilaai batnihi taaman wa sharaban, wa fi imsaaki lisaanihi an alfuduli, wa fi gaddi basarihi, wa fi dducaai inda alfitri: allahuma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, dahaba aldama'u wabtallat alcuruqu wa thabata al ajru insha allahu taala. Wa fi libtidaa bitamri fa inna lahu barakatan azima in tayassara, wa illa falmaau tahuur. Wa man aftara ala tamrin ziida fi salaatihi 40 maa salaat, wa man lam yajid tamran falyuftir ala xulwin in tayassara. Fajtahidu fi sunna almuhammadiya wajtanibu albidaa alshaytaaniya. Hadana allahu taala wa iyaakum siraat alladina sacidu sacaadatan la shaqaawata bacdaha abada. Amin ya rabbal alamin. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu.